Planète bu ñu ne ku ne war cee gis boppam, te gis sa bopp boobu mën a nekk muy faaw ñu maanu, faaw dund gi ñoom, faaw dund gi doon dund boo xam ne kenn ku ci ne da ci gis boppam, ñu mën a yegg fa mën a yegg. Moom alayhi salaatu wasalaam ci la def loolu ñuy wax mooy pacte Médine, def tamit dafa rey ak yéefar, waaye kenn sañu ta def benn metti jëme ko ci ab jullit, ndax loolu dafa bokk ci pacte boo xam ne dañ koo signante woon, kenn ku ne war a respecté wax yooyu nga xam ne wax nañ ko ba bindu ko. Waaye moom alayhi salaatu wasalaam moom mooy yore woon boole waa Madina, képp koo xam ne jug na ngir bëgg a dal ci seen kaw, moo leen di aar. Te moo ne bokkuñu woon ay pas-pas, waaye loolu dafay indi ak maanute. Mu ñëw wane maanute bu mat sëkk, ba ñenn nag ci ñooñu nga xam ne nekkoon nañu moom dañoo mujj xéemeem diine lislaam, ba tax ñu mujj ñëw ngir bëgg a dugg ci diine ji. Nga gis ne politique bu xereñ boo xam ne moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon na ko doxale. Doxalin boobu nag da cee doxali doxalin boo xam ne mboolem ñi jiitu woon kenn mësu ko cee doxal, waaye ba ñuy ñëw it kenn du ko ci doxal ñu dul ñi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam waajal na leen. Loolu nag bi mu amee muy doxalin wu rafet boo xam ne dem nañ ba Madina bokk na ci diir bu gàtt ñu dox rek, Madina mujj na dem ba raw mbooleem ñi nga xam ne ñëpp dañoo doon, mbooleem ñi nga xam ne ñëpp dañoo mujjoon doon ay majoos, dañoo mujj nekk nit ñoo xam ne dañoo mujj doon nit ñu seenu dund ñoŋ ñoŋin woo xam ne foo takk ñoŋat woowu noona weesu na ko ci seen doxalin, ci seen jëfin, ci seen lépp. Nga xam ne alayhi salaatu wasalaam bi mu doxalee noonu dem na ba ñëpp mujj gis seen bopp ci li nga xam ne mooy dund gi.